Ko ci amaan na keneen koo xam ne bu giri la def, jàpp nañ ko. En tout cas gis ngeen, lii mooy information yi nga xam ne moo fi nekk comme.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñiy seetaan seen bii nii di BKM TV. Tey nag am na ñeneen ñoo xam ne tegati nañ leen loxo soxal procès bi nga xam ne moo doxoon ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Ku ci mel ni Omar Fall nag dafa génnoon di jënd ji ay garab yoo xam ne médecin moo ko bindaloon, mu génn rek ngir jënd ji garab yooyu noonu. Yoonam nekkul woon ci affaire manifestation bi. Ci la ko homme de tenue teg loxo. Lépp nag moo ngi dooree ci génne nag di jënd ji ay garab yi nga xam ne médecin moo ko bindaloon. Ci la ko benn gradal gendarmerie teg loxo. Maanaam sax ñi nga xam ne teg nañ leen loxo to seen yoon nekkul ci manifestation, seen yoon nekkul ci Ousmane Sonko ak Macky Sall. Ñoom nag génn nañ, nee na nangu nañ loolu ndax réew mi foofu la toll. Ñu koy ñaawlu bu baax a baax. Ñu ci bëri teg nañ leen loxo to seen yoon nekkul woon ci manifestation bi, dañu génnoon rek pour doxi seeni soxla. Police yi teg leen loxo. Ñoom nag seen mbokk génn nañ, ñu naan xamuñu lan moo waral boobu teg loxo.